Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. لا ثنائي ولي واني بلا سقط مسعد لي من بني ديمان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal guddi yi Sëriñ Touba jaaroon ci Ndakaaru, ñoo ñëw tey ji ngir siyaare si la, ngir andi seen addiya mu toll ci 8 million. Ñu di ko xeeb lool te ànd ceeg kersa ak yaraanga, te yeesluwaat ndigal te guddi yooyee fa Sëriñ Touba fanaanoon ngir di wéel di ko màggal li feeg yaa ngi ci jox ndigal. Tey sant bu baax a baax nag ci ñaan nga ñu ci ñaanaloon ci atum 2017, keroog bañ fi àndee ak sëñ Koso mii. Boobee ba tey jii, jant bu ñu yewwoo danañ gis yokkute goo xam ne kawe na suñ njort. Fépp fu ab ay murit ne ci biir goxi Sénégal, am nañ fa ay jëwriñ, ba ca bitim réew, fenn fu ne ay jëwriñ bàyyi koo nañ fa ñëw ànd ak ñun ci kuréel gi. Ba ci sa jëwriñ yi nga xamee ne sëñ Moodu mii nga xam ne def ngeen 60 at, bokk na ci ñi gën a jiitu ci kuréel gi. Kon cant goog yi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Addiye ji ñu andi nag, ñu ngi ciy kersawu lool te di ci yaraangawu, ndax ñaan gi ñu ñaanal xaas di ci feeñ kawe na njort goo xamee ne wuute nag yi indi addiye ju toll nii. Waaye nag ñi ngi ñaan nga ñaanal ñu suñu pëstéef yokku ci sëñ Touba, ba yëg nañ ñaan gi nga ñu ñaanal ni mu ubbi ko ci gox yi biirum réew ak bitim réew, ba bu ëllëgee bu ñu fiy dellusiwaat ñu jëf jëf ju yelloog ñaan gi, ndax ñaan gi moom yëg nañ ko, yokk na ba jaaxal ñu, kawe na suñ njort yi biir ak biti. Barab yooyu yi nga xamee ni ñoo ngi ko doon dagaan bu yàgg ba tey jii, Yàlla dogal na sëñ Ceerno ñii jox nañu ñaari pàkk ne yaa ñu ko jox ca Tindoodi ngir ñu fas yéene fa def daara. Ñu ngi lay ñaan it foofee nga ñu jox pàkk, Yàlla dogal na kuréel gi amoon na fa daara. Yàlla ñu ngi lay ñaan kaamil bii nga xamee ne moom lañ dugal ci biir addiye ji, bu ëllëgee bu ñuy ñëwaat di siyaare si, ñu def ko kaamilub loxo yoo xam ne dongay ñaari guddi Ndakaar yi ñoo koy bind. Waaye daal ñu ngi kersaw bu baax te yaraangaw bu baax ci néewaayu jëf ji, ndax wuute naag tolluwaayu ñaan gi. Ñaan gi moom yéem nañu. Ñu ngi masawu coono it ci coono yiñ lay teg ak yi ñuy teg sa njaboot gii di sëñ Cerno ak sëñ Xaadim mii di ab taawam. Yellut jaaduwut ñu di leen teg coono yu toll noonu. Suñ mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoo bàyyi ko Mali, Yàlla dogal na diirub 27 at addiye ji kenn mësu leen ceeman. Saa su ñuy joxe addiye dañ naan saa su waa Mali ñëwee xelum ñëpp dal. Yàlla dogal na ren jii bañ toogee fa sëñ kër Ceerno maam sëñ Koso ñoo mujj a agsi, waaye ba ñu agsee rek la lim bi mat. Ñoom it ñu ngi ñaan jàmm ca seen réew moomee. Sëñ Mor Jaañ ma leen jiite ak sëñ Maburi Aaj, diirub 28 at kenn mësu leen a man ci addiyee ñaari guddi Ndakaaru. Mbàkke daal tey jii loolu yi moo doon suñuy tànk di yeesluwaat ndigal ci màggal gi, tey sant bu baax ci pàkk yi, tey yaraangawu lool ci néewaayu jëf ji, ndax mi méngawut ak ñaan gi nga ñaanal, te di la ñaanal nga yàgg fi lool ba mboolem ni nga yéenee liggéeyal Serigne Touba nga matale ko. Soxna ñaari guddi yi Ndakaaru yi jëf nañ ay jëf yoo xamee ne góor ñi sax mënuñu ko.
Soxna yi ñaari guddi yi Ndakaaru yi jëf nañ ci biir liggéey bi jëf yoo xamee ne góor it mënu ko. Diggante daaw ak ren it mbir feeñu na ci moo xam ne njabootuk sëñ Ibra Binta Gueye Mbeng ràññiku nañ ci biir ràññiku goo xamee ne daf ñoo jaaxal ñun. Te biñ ñëwee ba dabe si dañoo raw ñiñ fi fekkoon ci aw jëfin. Am na ci ñooñ kenn ci ñoom la muy jëf boo dajalee daayira lëmm jëfuñu ko. Kon ñooñu it Mbàkke ñu ngi lay seereel ne tàbbi nañ ci biir liggéey bi, ñoom ñi nga xamee ne ñoom la seen maam dalaloon Serigne Touba. Ñu ngi jég lu baax ci yàggaayu kàddu yi tey masawu ci coono yi.
Jërëjëf Serigne Ndiouga Dieng. Serigne Ndiouga moo yëkkati woon kàddu yi ñaari guddi Ndakaaru. Jëriñ bi nee na mi ngi leen delloo am nuyoo yéen ñëpp. Sëriñ bi dafa wax ne dégg na kàddu yi bu baax a baax. Mu ne gis na yitte yi itam. Mu ne Sëriñ Thierno mii leeraloon na ko seen taxawaay bu yàgg. Mu ne mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mu ne na ngeen xam ne seen yitte ji gis na ko te yëg na ko. Mu ne kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Ndiouga Dieng yëkkati, mu ne tubaarakàlla dégg na ko bu baax. Mu ne xolam sedd na ci guy. Mu ne ci taxawaay bi. Mu ne mën na sëkk. Mu ne xam na yéene ji ak pësteef gi ak yitte ji. Mu ne lépp mat na. Mu ne day ñaan rek suñu borom gën leen a gàttandoog tawféex Sëriñ Tuubaa. Mu ne seen lépp yéwén na ngeen ko bëggee, waaye seen lépp barkeel na ngeen ko bëggee. Mu ne day ñaan itam ak wér jiitu ji ak fan wu gudd ba ngeen mën a àggale seen yéene gépp. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàll seen loxo, bismillah. Jébbale liggéey ba noppi, jébbale liggéey bi jox ko. Ñaata la?
8.
Dañoo wax ne soxna yi tamit ni la ko sëñ Juga leeral yoo xam ne jëf ji nga xam ne jëf nañ ko ci biir liggéey bi, ñoom góor ñi sax mënuñ ko. Mu ne day wax ne ñu ngi leen koy seereel, nga ñaanal leen ñu gudd fan te wér, gën a am ay xéewal ñu gën a mën a am ci liggéey sëñ Tuubaa yi. Kon na ñëpp tàll seen loxo, bismillah. Ndigal li mooy sëñ Thierno nee na bu kenn joxewaat loxo, bu ñaanee ba noppi nga jëm nag, loolu mooy ndigal li nag. Amiin.
إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Barke Seexul Xadim, doole Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen tàttagal bu baax itam, waaye di leen gën a ndokkeelaat ci seenu taxawaay ak seen ak bëgg sëriñ bi ci côté yépp nag, ngir fas yéene koo liggéeyal ba ñu jaayante ba liggéey bi yegg si fii. Ginnaaw bi ñu jógee kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafidahullahu wa raahu, ñu fas yéene ñëw nag matlee liggéey bi fii ci Daarul Xuddus, ci kër jëwrin Baye Ndiouga Dieng mi nga xam ne moom la suñ borom dogal mu jiite liggéey bi. Waaye xam ngeen ne fi mu toll waxtu wi daanaka mu ngi dem, moo tax ba dañuy fexe rek ñu jéem koo tënk, gàttal ko incha allahu rabbi. Su ko defee kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy jox kaddu, kenn ku ci nekk rek su waxee yóbbaale na mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci côté booba, moo xam ca ab département la wala région la wala lu mu mën a doon, waaye mbooleem ku ca aju rek kilifa goog bu waxee waxaaleel na la. Bu ko defee itam ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox kàddu, ñu gën a gaawal kàddu yi, tënk ko ci 2 minute, bu ko defee ngir waxtu wi gën a mën a gaaw. Kon dañuy njëkk ci sëñ Ibrahima Thiam, moo xam ne moom moo teewal mboolem fédération daayira yi nekk fii ci Touba, ci kaddu, ci seen kaddu lay waxe. Kon sëñ Ibrahima, dañ lay jox kaddu gi rek, bu ko defee ci lu tolloog 2 minute incha allahu rabbi, ñu jéem a gaawal suñuy kaddu, wéyal ko ngir liggéey bi gaaw. Bismillah.
Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, te di leen siyaare. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko wér, dolli ko kattan ba naal yi nga xamante ne bii moom la naal ci Liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla dëpp ko kattan ba mu yeggale ko ci sagoom ba naal yeneen naal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon nuyoo bi, comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ciy jiital Baye Ndiouga Dieng, moom mi nga xamante ne bii moom mooy jëwriñu kuréel bi. Ñi ngi wax nag ci turu Silkul Jawahiri numéro 3 bi nga xamante ne bii moom moo nekk fii ci Touba, te sëñ Cheikh Dieng nekk njiit li, waaye Baye Cheikh Fall nekk jëwriñ bi nga xamante ne bii moom moo ñuy magal, nekk suñu kanam. Moo waroon a jël kàddu sax wax kàddu yi may wax, waaye daf maa jox ndigal ci ne naa ko wax ci turam. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare, waaye di leen jaajëfal, di sant mboolem ñi nga xamante ne bii teew nañu fi, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ak ñi nga xamante ne bii bëggoon nañoo teew waaye gàllankoor yi jamono yi gàllankoor leen ba Yàlla dogal teewuñu. Ñu ngi ciy sant ñëpp, di leen wax ni wax dëgg Yàlla day bisu tey bii ni nga xamante ni bii noonu la demee, wax dëgg Yàlla séntu woon nañ nii lay demee, waaye lu kawe njort lañ ci am. Kon ñi ngi seereel cant gi mboolem ku fi teew ñëpp, comme ni ñu ko waxee ci turu Baye Ndiouga Dieng, di wax ne nii rek la démb nii lañ ko defee woon, tey jii nii lañ ko defee. Ñi ngi am yaakaar nañ bu subaay nii lañ koy defee mbaa ñu ko gën a mucc ayib. Kon ñal na Yàlla yàggal ànd bi ci darajey Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax nag, ndax mbooloo mi kenn nattabulul ne am na jëwriñ ju mat jëwriñ joo xam ne moo nekk suñ kanam, waaye mu am ay jàmbaar, ay fàkk tëdd yoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi ba Yàlla dogal ñu ciy am réussite yi nga xam ne maanaam moom lañ ciy am. Ndax wolof yi dañuy wax ne gaynde de bu jiitee ay xar, xar yëpp ay gaynde la leen di def, waaye xar de bu jiitee ay gaynde, gaynde yi ci ginnaaw yëpp ay xar la leen di def. Waaye kenn nattablewul na ñun suñu jëwriñ ji ñu am ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne maanaam ñoo topp ci ginnaawam. Temps bi dafa xat, kon dañu tudd kenn ku ci nekk seen tur. Kenn ku ci nekk jëwriñ ji mat na jëwriñ, waaye ñi nekk ci ginnaawam di ànd ak moom laxasaay di ko liggéeyal, ñoom it macha Allah, gàcce ngalaama. Kon daal yàlla nañu Yàlla dëpp kattan ci daraja Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal. Nañ rafetal njortu yi nag te dal xel, ndax sëriñ bi nga xamante ni bi maanaam moom la ñuy jooyal suñu liggéey ci moom, nangu na ko te sant nañu te daf ko wax ci kàllaamaam. Kon loolu nañ ci dalal suñu xel, dëggal ci suñu yaakaar, yokk suñu pësteef, gën a def yitte ci liggéey bi. Ndax liggéey bi kat comme tàmbali woon na ci tàmbali bu sew la woon, waaye léegi ñu ngi dem ba di ko yóbbu bitim réew. Kon nañ jàpp ni mën naa egg foo xamante ni bii duñ ko foog. Kon nañu jàpp rek laxasaayu, kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom nga yéene ko, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Su ko defee Sëñ Tuubaa danañu dëpp kàttan goo xamante ni bii maanaam duñ ko woon sax foog. Kon daal dafa xat te gàtt, maa ngi jégul sax kàddu yi comme ni ma ko waxee ci turu Baye Cheikh Fall laa ko jëlee ak mbooleem waa daayira Silkul Jawaahir numéro 3 yëpp. Ñu ngi leen di siyaar, di leen balu ak di leen balaax, di leen jaajëfal, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu fi dajewaat déwén te kan bañ a manqué ci daraje Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu borom, julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di am mbégte bu baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fii ci kuréel gi nga xamante ni mooy Majmahun Nurayni, di kuréel gi taxawal ñaari guddi Ndakaaru. Ñun nag ñu teew fi, teewal fi daayira Xidmatul Xaddim bu Touba Kolda ci njiital Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké ibnu Cheikh Mourtada moom Xaadim Rasoul, waaye teewalaat fi daayira Miftaaxul Munaawasul soppey maam Cheikh Ibrahima Fall Touba Kaolack si njiital Serigne Ibrahima Cissé. Ñu am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni teew nañ ko fi. Liggéey bi nag bu yaatoo ba yegg Kolda mbaa mu yaatoo ba yegg Kaolack, Serigne Modou Mbacké Ndiir mi ci loxoom la jaar, jaar ci sëñ Mamadou Bitey ak jëwriñ yi nga xamante ni fa la war a jaar ba yegg si moom. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax liggéeyal Serigne Touba moom dafa war a yaatu àdduna wërngal këpp. Kon bu ñu suñu borom dimbalee ba kuréel gi nga xamante ñooy taxawal guddi ñaari guddi Ndakaaru, seen xel ak seen xalaat yëpp bëgg liggéeyub sëñ Touba bi gën a yaatu, ba sëñ Modou Mbacké Ndiir na am na mbooloo mu nekk Kolda kat war faa liggéey, dafa liggéey sëñ Touba, bëggoon nañ liggéey ba yegg fa, ba suñu borom dogal ñu bokk ca ña nga xamante ni ñooy yëngul daayira ba la, ñu jël njiit li teg ko suñu loxo. Dañ ci am xel mu dal bu baax ak kontaan ak mbégte, di ñaan liggéey bi ñu liggéey sëñ Touba ci kuréel gii, suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort ci bijaay Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kaddu gi nag ci kaddu Cheikh Mahamadou Mamoun Mbacké la, moom sëñ Mourtada moom Khadim Rasoul, ak kaddu Serigne Ibrahima Cissé, daayira Miftaaxul Muna Wasul soppey maam Cheikh Ibrahima Fall Touba Kaolack. Seen mbokk, seen donga Khadim Dieng moo leen doon yëkkatil kaddu yooyu, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lawridan duna suxtin inda sarsara law sanaay wa ridwani bila shaqatin musxaada li min bani daymaan ansara lillahi kulli lala baari makrumatan min artalna wa fiha jama man saara inna lazina ila sarsara xad xasadu ziyarati faaraxu daarayni aw saara inna lazina ila sarsara xad xasadu ziyarati faaraxu daarayni aw saara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu bokk yi ñu bokkal Ndakaaru yépp te ñu aju ci Majmahun Nurayni, di kuréel gii di saytu ñetti guddi Ndakaaru yi ci jiitul sunu jëwriñ Baye Ndiouga Dieng, yàlla na fi yàgg te wér, ak ñi topp ci gannaawam yépp. Ñu yëkkati sunu kàddu nag ci turu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo fare Ndakaaru, buñ ci tuddee Serigne Moussa Gueye Grand Yoff, Serigne Ibrahima Cissé hôpital principal, Serigne Laman bu Gore, defe naa ni tudd nañ ñëpp, tudd Serigne Doki Mar ca Wakaam, nga xam ci turam lañ fi teewe, tudd Serigne Moussa Diallo Ngor, Serigne Balla Thiam Yoff, defe naa ni tudd nañ li ëpp ci Ndakaaru. Kon nag li ñuy jiital mooy ñetti guddi yi nga xam ne moom la Serigne Touba amoon ca Ndakaaru, wala ñaari guddi yi. Defe naa ni loolu yi ñun lébu yi ñoo ko moom, ñun ñi fare Ngor, Wakaam, Yoff ak Ndakaaru, ndax sunu maam Serigne Ibra Binta Gueye Mbeng moo ko dalaloon, moom it moo ko boole woon ak sunu maam Soxna Ana Fay mu toggal ko laaxu boobee. Kon nag ñun ñëpp nañ xam ne ñun waa Ndakaaru liggéey bi kenn waruñu cee jiitu, kenn waruñu cee man. Kon nag ci turu kilifa yooyu ma tudd, ñu ngi soññaat ñëpp gannaaw buñ jógee ci siyaar bii di waajal ñaari guddi yi wala ñetti guddi yi, ñun ñëpp ñu am ci Pastef, feddali sunuy laxasaay, fas yéene kenn bañ ñu cee man, xam ne ku ñëw gan nga, ñun ñoo lay dalal. Kon nag ñu ngi sàkku waa Ndakaaru ñu feddali seeni laxasaay te fas yéene jëm rek ci liggéey bi. Yàlla na nu Sëriñ Tuubaa jàppal saayir seeg baatin bi. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Yéen mbokk yëpp, maa ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam, di ñaan Sëñ Tuubaa defal nu tawféex ñun ñëpp, di sant mboolem département Bambey ki capitalu Bawal, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant daayira yëpp, daayira yi nekk ci département bi ak daayira bi dagg ci biir département bi, nekk Ndakaaru ca pàkk ba te Jibi Juuf jibi ko ak Ndongo Njaay ak Sëñ Fall Ndir. Noo ngi leen di sant cant gu genn koywut, di soññe nag ci li nu dëgmal ci sunu kanam. Soññe gi nag nun ñépp a ko bokk, du waa Bawol, du waa faneen ba ca Mali, ndax ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha jox nañu ñaari pàkk fa tindoo di dëkkab sëñ Moudou Moustapha ba, te dig nañu itam kër ca Poroxaan, te loola dina am. Kon nanu waat góorgóorluwaat, jaajuwaat bu baax a baax, te xam ne loole pàkk yee ca tindoo di war na balaa waxtu wi déwén nu ne lee noo ko fa def, ndax loolu ay taalibe lañu yoo xam ne yooyu Sëriñ Tuubaa lañu, mboolem ñi tënku ci ndigalal sëñ Muntaxa bi, ndax dafa wax ne képp koo xam ne kii liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor na la, na ngeen dem fa mu wax ko ko. Kon yaakaar naa ne yéen ñi fi ñu ñëpp, kenn ku ne fa mu bàyyi ko ak jëmi boppam ji liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor na ko. Nu ngi sant waa Bawol gépp, di sant nag daayira yi Maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk Bawol. May lim benn tur, Bawol gépp, département Bambey ñetti arrondissement la, muy arrondissement Lambaye, arrondissement Mbaba Garage ak arrondissement Ngoy. Ñetti arrondissement yooyu yëpp di 12 commune, ku ci nekk dugal nga sa loxo ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla faj sunu aajo nun ñëpp ak ñooña, te nu góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne ku tedd ki jox na nu yaari kër ca Tindoo di dëkkab sëñ Mourou Moustapha, na ku fi jógee na nga ko siiwal, nu def ci sunu xel ñëpp, nun ñëpp ci liggéey ko. Di leen seereel nag cant guñ sant sëñ Juga. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa mooy tànn ka koy liggéeyloo, kenn mënu ko te tànnu la. Kon sëñ Juga, nu ngi lay sant di la gërëm ci turu sëriñ bi, ndax ab taali ab surga moom sant rek la man, waaye sëñ te gërëm, waaye kon nu gërëm la ci turu sëriñ bi, di la sant bu baax a baax.
Di sàkku ci yéen mbooloo mépp, Maam Thierno Sëñ Muntaxa yàlla na fa yàgg. Jërëjëf, ndax dimbali nañu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Inni u'iizu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla andil jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw nuyoo bi nag, dafa am kaddu yu ma war a yëkkati ci askanu sereer. Su ci xajee ma teg ci olof, su ci xejul ma yemale ko ci askanu sereer. Kon fog we teewna me xane no siyaare nene i ngar'una siyaare idu Sëñ Muntaxa no njiit ndigal Baye Ndiouga Dieng. Maxey simna nuun to waasnuwa nuun xaq, bugo and na nuun rek le njer ne njegna no ɗat Sëñ Tuubaa refee njer na andoona ka moƴa neew no cer ke njegna mbind Sëñ Tuubaa. A woora nuun ee 16 at te Sëñ Tuubaa genu fo seereer we a Njaareem, ga'ee o paal, ga'ee tukuloor, ga'ee lakas, seereer we rek a reftu maaga. Kon koy in seereer ru i nqetna xane layo ka i siyaare a Sëñ Muntaxa ngir l'islam, i mo'ee to a leeray nañ. Ɗat no murit me refna netli'aam nuun mene gamo ne Sëñ Tuubaa fakitna o gamo a Njaareem. Mosaam ite waxtaan fa nuun gamo nanga timisa nju weeg yo takusaan ka niɓna ta ndiƴo xa toon axe Sëñ Tuubaa resutuna ka lay ndax fop a ngaray. Sëñ Malick Ndiaye a lay ne seereer daduk waana de ngareeru, yaam o seereer a garɗangan mboolo to andeero ke moofitna ka moofa mana fog ke ta rok ke ta. Sëñ Tuubaa layun reti xooy seereer wanga ta ngar, seereer daduk wanga fele wetan wel ndiig nda lay ndigil weqee dara. Seereer daduk we ngarna, Sëñ Tuubaa ka meeɓ o ron saaƴ a diƴin a laya den ee bismila. Seereer daduk wanga ñaamo roon ola fagee ta naq o roon olanga tasarin na xa toon axe lay faal we bismila fo lakas wa nde'na ma xa qeet ta ƴutna yo no feet ola fo lakra la seereer we faal we ndef a Njaareem a laqatwaayo ke taxna Sëñ oxe ñaamnoora in yoq no seereer. Ta déléguer a Modou Diaw Paxa layin ee laamteeno ten ta juli takusaan. Sëñ Modou Diaw Paxa a ɓood ba matin a layin ee xa taxu ñaamnoora in yoq no seereer? Ta laya den ee diine nene nu kerkerna no seereer we fakta to kaam bug ru doxuna na den ta nqeƴanda nuun. Kem cooɗkang firnde seereer daduk wu xetanoona ndiik ta mbudin kaamil mosee jeg. Seereer daduk wu tolax a jeɗna a mbaay mbi alxayru a tolax ala no faal wa i nqot teegun. O qon oxu xonna oxu mosuna ɓoga no faal wa i nqot teegun jegatee. Oxu mosna jul'a o qon no faal wa o xottan jegatee. Kon la Sëñ Tuubaa layna diine doxu kay no seereer we wayano lima bo feet ke andoona in fop in seereer no faal wa i nqottiteegun jegatee. Kon xa war in ndiik koy a xel in a ndal to i ngorgorlu na diine, ngorgorlooxo no l'islam, ngorgorlooxo no taalibe. Xa ref diine, xa ref taalibe ye? Taalibe te refu oxe na sakwa tig. Oxene ka sakwa ref o menuisier, ka ɗeeta tey o menuisier le moƴna magin me o ɓis ma ɓeef le kaam bug ca way o menuisier. Oxene sakwa ref o mécanicien, o ɗeet o mécanicien maak cooɗ no ɓeef. Oxene sakwa ref o sirin a ɓoodanel, o ɓis o sirin oxaana ɓoodanel, o ɓisin maaga ta liggéeyanan ru fudnuna ru garna mbina rek a ɓoodanel. Ndaa mene ta refna ndiik a leya o taalibe, mais taalibe o leŋ yee fir an ka leya o goorgoorlu ref o taalibe rek, mais xa ref taalibe ye? O kiin ka buga tig, oxe bugna tig koy ko ɗeeta no xaana fi'an no saax la to a moƴta xool o ɓay o cooɗ no ɓeef. Kon ke i sakwa no taalibe fop te refu ɗeet oxa andoona ke waagna ba of wayɗeeran, ke jegna ya of jegɗeeran, ba of jegɗeeran, ta ref l'islam, o ɓeɓ o ɓeef cooɗin maaga. Ru waxtu ne ta gata a garanga a way kay jiite juli, a way kay fudin alxuraan kaamil, xana wayo ɓog o qon, xana wayo jul o qon, xana wayo uup o qon. Ga'a nuun we njangna l'islam fop nu anda ne wiin we uupta xon we ndiik refee nene. L'islam simteeran, bugeeran ɓekal sembale rek uup, jegee ñaan, jegee dara. Kene l'islam simteeran to seereer oxu layoona gari uup o qon oxene xane anday mene tambalitka, anday mene faktitka. Kon i nqeɗa Roog o yaal oxe dara xoxeerna Sëñ Ndiouga Dieng fane Roog a miñandin me la malɗare mboolo ne ra refna paam fa ndiik mboolo ne ka dakwee cinj ka yoqwa rek to xey ɓaata rok no ndigil. A wara nuun ee ra i nqetna es ne nqeton salle nene, salle ne mayee, mais salle nene may, salle ne took a mayay to jegay wa ngarafuleerna, a jegay wa ka siyaar rek ta ngaad. Kon Baye Ndiouga malɗare mboolo ne, Baye Ndiouga naxee mboolo ne, Baye Ndiouga jiriñooree mboolo ne, ka jiriña mboolo ne to naxee den, parce que adwananga mboolo moom ɗik kene rek ref me o tega den na ɗat wala o naxa den, jiriñoora den, ñoowta den. Kon Baye Ndiouga sam Roog a miñanin meen to a barke in calelum.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi jiital ab nuyoo te di ci teg ak cant, te di ci teg ak jaajëfal ci seen njàmbaar ak seen takkute ak seen pëstéef ak seenu dogu ak jaral gi leen Sëriñ Tuubaa jaral ci liggéeyam bii nga xam ne mooy ñaari guddi yi ñu ko doon màggalal ci Ndakaaru, ci addiye ji ñu ko doon yóbbul tey. Yàlla dogal na nag ba ñu demee fa sëriñ ba, lañ doon waxtaane, yaakaar naa tàbbi na noppi ñépp. Waaye nag nañ bàyyi xel ne ñun ñépp ñi nga xamee ne ñoo nekk ci ñaari guddi Ndakaaru yi, sëriñ bi ci jëmmi boppam defal nañu xaas ci boppam, defal ñu xaas it ci Sëñ Tuubaa. Gannaaw cant gi nag ak ngërëm li, gis nañ takkute gi nit ñi amoon ak njàmbaar gi nit ñi amoon ak niñ doon jaayante bi ñuy dajale addiye ji. Lu ne daj nañ ko ci, coono yu ne def nañ ko ci, xeetu defin wu ne dégg nañ ko ci. Waaye nag Sëñ Tuubaa miñ ko doon defal mat na ko, ndax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma daa wax ne laaj addiye jox ko Sëriñ Tuubaa jar na topp nit ba mu yéeg ci garab, nga fekk ko ca kaw garab ga, di ca joteeg moom ba ngeen ànd daanu, waaye fexeel ba jële ci moom addiye yóbbul ko Sëriñ Tuubaa rek. Kon coono yiñ leen doon teg daa am njariñ luñ leen bëggaloon, te njariñ loolee, insha Allahu rabbi, da ngeen ca jot. Kon cantu sëriñ bi ak ngërëmam ñeel na leen yéen ñëpp ñi nga xamee ne képp koo xamee ne 8 millions yi ñu siyaaree sëriñ bi, nañu bàyyi xel ne képp koo xam ne sa benn dërëm dem na ci, am nga tuyaabay 8 million. Sëriñ bi it ñaanal nañu, sas nañu, soññ nañu. Sëriñ bi it jox na mbooloo mi ñaari pàkk ca Tindoodi, fas yéene ne it jox leen ay pàkk ca Poroxaan. Kon sas nañu, ñaanal nañu, dolli nañu it. Kon nag li ci des, ñun ñëpp ñu àndaat takkuwaat, jajjuwaat, xam ne lii ñu def nu mu mën a toll dañ koo war a xeeb. Man day fii ma toll dama mel ne ku nekk ci diggante martu ak dékk, ndax naw naa, yiim naa pëstéef ak njàmbaaruk mbokki taalibe yi, waaye nag am naa kersa ak yaraanga ci kanam Sëñ Muntaxa. Gis naa ne Sëriñ Muntaxa ñaanal nañu, ñaan gi it ñaanu xaas la. Ma gis nag ne kon man mii maa war a feddliwaat sama laxasaay, war a jàjjuwaat, war a takkuwaat, ba nii nga xamee ne Sëñ Muntaxa yéene nañu ko, ñu jëf ko ba mu gis ko ci bëtam. Ba mu ñuy waxtaan ak ñu nit, ci kanam ab taawam la toogoon, di Sëñ Koso. Bañ koy wax, dane Sëñ Koso wax na ko lépp. Kon mboolem ñi nga xamee ne ñoo lekk ci liggéeyu ñaari guddi Ndakaaru yi ak fu ñu fi mën a ne, nañu xam ne sëriñ bi joxaat na leen ndigal ngir ñu wéyal ñaari guddi yi. Waaye jox na leen ñaari pàkk fii ci Touba, yoo xam ne di fa daje di fa màggal màggalu Sëriñ Touba gi moo ko waral. Kon nañ xam ne sas wi yokku na, cër bi it yokku na. Tey tamit nag ku ñu yokk, da ngay jéem a yokk yow it. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi jaajëfal ñëpp, te di leen wax nag ne buñ jugee ci jataay bii, ñun ñëpp nañ feddliwaat suñ laxasaay. Sëriñ bi it bind nañ ko ab leetar, jox nañu leetaru tontu, wax nañ ay kàddu jox ko, wax na ay kàddu tontuñu. Loolu lépp bala ngeen a tëdd, da ngeen ko gis ci seeni téléphone. Lettre yi tamit da ngeen ko jot ci seeni jëmm balaa mat 3 fan. Kon nañ bàyyi xel ne pàkk yooyu mu ñu joxit, balaa bisub tey bee delsi, daañ leen wax fan la ne ci Tundóodi ak nuñ ci fas yéenee defee. Waaye daal nañu xam ne ñaari liggéey lañ amoon, am nañ tey ñetteelu liggéey.
Ñaari liggéey yi moo doon màggal ñaari guddi Ndakaaru, dajale addiya, siyaare Serigne Touba. Ñetteel bi nag mooy pàkk bii ñu ñu jox ci Touba, ñu fas yéene bala ñoo àgg ca màggalu Serigne Touba ga, ñu defar ko bees man faa màggale, ba képp ku askanoo ci ñaari guddi Ndakaaru yi, gan goo am man ko faa yóbbu ak fu mu mën a bàyyi ko. Bu ko defee sasu ñetteel woo wii it nañ fexe ba mu booy. Sëriñ bi it danañu jox ay pàkk ca Poroxaan. Loola it nañ ca def pëstéef ak njàmbaar ak takkute goo xamee ne bu màggalu Poroxaan dellu see déwén mu mën a doon ab dal. Kon daal liggéey baa ngi noonu. Man nag ci sama jëmmi bopp moom yaraangaa ma dab ci sama digganteeg sëñ Muntaxa, waaye nag naw naa pëstéef ak njàmbaaruk mbokki taalibe yi ñu seqal liggéey bi. Kon maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp ñu feddliwaat suñu laxasaay, gën a jàjjuwaat, gën a takkuwaat, gën a àndaat akuk dogu, te xam ne Sëriñ Tuubaa kat lu ko waay defal benn mu fay la ko milliard. Li mu wax ne benn dërëm bu waay joxe gën gaa néewi ak fayam mooy 10,002 ci liñ mën a wax. Lañ mënta wax nag, nee na addiya xalima mënu koo bind, këyit mënu koo dégg. Sëriñ Tuubaa mii ñuy topp nee na budul ko nag moytandikoo feeñal secret sirrul masoon, kon danaa wax mbiri addiya. Waaye kon bu ma ko waxee danaa feeñal secret sirrul masoon te waruma koo feeñal. Kon nag nañ fonkaat addiya ji, ndax addiya ji kat ci la ñuy màggale ñaari guddi yi, ci la ñuy siyaaree sëriñ bi, ci la ñuy defaree kër gi ñuy jox ci Touba, ci la ñuy defaree kër ga ñu war a jox ci Poroxaan. Kon daal kenn ku ne Pastef ba mu amoon bu fi jugee na ca yokkaat juróom-ñeent dolli ko ca muy 10. La ñu Baay Jaañ mii waxoon keroog ba ko fi waa Mali jëkkee yebal ne dantité jësit mooy xeer wu mu wann ren ca tefes ga, bu déwénee day dem wann wu ko ful andi ko. Kon ñu ne tamit lépp luñ defoon nañ ko xeeb ba mel ne mësuñoo def dara. Nañ mel ne kuy doog a tàmbali tey, nañ mel ne liir bu juddu tey, fas yéenee tàmbalee jëf te bañ a am fenn fu ñu yam. Sëriñ bi it ñaanal na ñëpp gudd fan ak wérug yaram ba àggale liggéey bi. Kon nag kenn ku ne ci ñun war naa jàjjuwaat, war naa takkuwaat, war naa soññikuwaat. Man de fi mu ne Yàllaa ma tiim, waaye nag ci yaraanga laa nekk ci sama digganteeg mbooloo mi ak sëñ Muntaxa. Maa ngi ñaan nag sama yaraanga jooji ak sama kersa googi ngeen wàññil ma ko ba ma mën a siggi xool nit ñi. Ndax gis naa ne cër bii ñu ñu sëñ bi jox ak njabootam yeyoo wuñ ko. Xaas gii ñu ñu defalit jomb nañu. Li ma gis nag mooy man damaa mel ne ku ñu jox jumtukaay boo xamee ne mën naa taxan ab, mën naa daaneel ab foore ci ay bis, yow ngay dem di yóbbu ay camion. Kooka nag bu demee faw yaraanga dab ko. Ndax kuñ jox jumtukaay bu mën a taxan ab foore nga dem yóbbuy camion, bu la nit ñi nawee it yow da nga xeeb sa bopp te da nga yedd sa bopp. Man moom foofa laa ne. Kon nag maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma, wàññil ma sama yaraanga jooj yi. Yéen nag naw naa seen pësteef lool. Sëriñ Muntaxa it yéem naa ak mbaaxam lool. Njaboot tamit yéem naa seeni jikko, seen jikkoy tedd nga. Ndax sëñ Koso mi di taawam ak sëñ Xaadim mii daaw doomi sëriñ Koso, ñooñu doon jottali suñuy kàddu ci sëñ Muntaxa. Ba ñu demee di wax ak sëriñ bi, nee na sëñ Koso wax na ko lépp. Kon nag mboolem fépp foo xam ne banqaas dafaa ne ñeel ñaari guddi yi Ndakaaru, ma fàttaliwaat leen rek la ñu sëñ Muntaxa waxoon. Bàyyi leen xel ne yéen ak ñëpp a ko bokk. Moomu leen ko yéen dong. Fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp. Képp ku toog fii am nga sas woowee. Bàyyi xel ne ñaari guddi yooyu yi war naa dem ba fépp foo dem ci kaw suuf rek mu am fa ay ndaw yoo xam ne ñoo ko fa nekkal nii mu ko amee. Di jaajëfal nag magi taalibe yi, di leen gàcce ngalaamaal, di leen ñaanalit seenu fan gën a gudd, seeni cër gën a wér, seeni kàttan gën a lëw. Ndax ñemeloo nañ ndaw ni. Ndax nit ku dund 70 at, te ba mu amee ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmooñam, ba tey jii mi ngi liggéeyal Serigne Touba. Bu xëyaatee ànd ak ndawal 20 at luy doog a jug, ndaw la war naa xam ne dañ koy gunge. Kon yéen ndaw ñi, Seen diggante ak mag ñii nga xam ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi, fàttaliku leen la Sëriñ Muntaxa waxoon ca digganteem ak sëñ Saaliwu. Keroog ba sëñ Saaliwu ñibbee, daa wax ne mag ñi dañ ñu doon gunge, waaye liggéey baa ngi doog a tàmbali. Kon yéen ndaw ñi, na ngeen xam ne mag ñii ngeen àndal dañ leen di gunge. Baye Mor Diagne mii, Baye Modou Mbacke Ndiir ak mboolem mag ñooñi, xam ngeen ne ba ñu tàmbalee liggéey booba kenn xamul kañ la, te ba tey jii ñu àndaat ak yéen. Am na ci mbooloo mi ñoo xam ne seeni sët la ñuy maaseel, am na ci ñooñ seeni doom la ñuy maaseel. Kon loola du dara lu dul ab soññee ñeel ndaw ñi, ngir ñu gën a takkuwaat, gën a jàjjuwaat, ngir lan dalal xeli mag ñi. Man ñaan naa ndaw ñi ñu wan mag ñii ñu jàkkaar loolu pëstéef buy tax seeni xol mën a sedd, njàmbaar gu tax seeni xel mën a dal. Ndax mag ñii kat, at yii ñu am ak liñ liggéeyal Sëñ Tuubaa, buñ mënee àndaat ak ndaw ñii, ah, loola ab soññee la ci ndaw ñi. Di delluwaat nag di sant suñ mbokki Nuuru Daare ni yee, Nuuru Daare ni Lansaar. Man mii njëkk ñaari guddi yi Ndakaaru yi taxaw, njëkk Silkul Jawaahir di taxaw, ca seen daayira laa bokkoon. Bi Yàlla dogalee ñuy màggal màggal gi it, di ko tuddee màggaluk Soxna Aana Fay, waa Nuuru Daare ni Pikin Lansaar yee ñoo fi daan ñëw di ànd ak ñun di ko def. Am na ci mbooloo mi ñu leen xam lool te yàgg ànd ak ñoom liggéey, ku mel ne Cheikh Abdou Mbeng mee, ku mel ne sëñ Ibrahima Thiam mii, ku mel ne sëñ Mouhamadou Dieng Kalsaan mii, yàgg nañ leen a xam. Ñu daa ànd ak ñoom. Lii ñu ànd ñun di ko def, ñoom ñii yàgg nañoo toog ci ëtt boobee di ko mébét ak a nësër, te booba lii ñëwagut. Kon ñoom seenu ñaan ñoom ñii la Yàlla nangu ci yéen ñii. Lii ngeen di def, ñoom waa Nuuru Daari ni yee yàgg nañoo toog ci ëtt boobee di ko ñaan. Nii ko Baye Cheikh Fall waxe, moom mii seere la ci, yàgg naa toogandoog ñoom ci ëtt boobee ba tey. Kon ñu ngi dagg foofu, taxawal foofu kàddu yi, tey sant ñëpp, tey jaajëfal ñëpp, di xam ne sëriñ bi it, gannaaw bi mu ñu joxee ñaari pàkk fii ci Touba, jox nañu barkeelu tàndarma. Danañ ko waajal ba fexe ba kenn ku ne jot ci loo xam ne da nga koy barkeeloo yaag sa waa kër buñ demee. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.